Man ba fi ma toll nii, waxuma ne journaliste dañ leen ger de. Dama samp laaj: est-ce que journalisme dafa dee Sénégal ba léegi ger ëpp place? Man loolu mooy laaj bi ma samp. Ci biir mbir mi nag, may wone ni am na ñu fi nekkoon ci ay journalistes, ñoom Mame Less Camara, ñoom Diadji Touré, ñoom Mamadou Malay Diop, def fi liggéey bu rafet. Am génération bu ñëw te man ñooñu ñoo jàngandoo Université Dakar, muy samay camarades de promotion, ay Alassane Samba Diop, ñoom Mamadou Ibra Kane, ñoom Souleymane Niang, genre yooyu, ba si ñoom Babacar Fall léegi, Pape Alé Niang, Ablaye Cissé. Ñu gis ni que ni ñooñu, mais dafa am nag ci biir mbir mi ñoo xam ni dañu nekk ci métier bi, mais la ñuy def neexul ñi nga xam ni ñi ngi def métier bi correctement. Te bu ñu toogee di waxtaan, ñi ku nekk da nga naan non, vraiment affaire bi moom, li fi xew moom doy na waar, lii moom mënul continuer. Mais pourquoi du am kenn koo xam ne moom moo jël responsabilité am ni lii dama koy bind wax ko, bu ko defee mbir mi taxaw? Puisque CORED mi ngi fi, mënul régler problème bi. SYNPICS mi ngi wax, temps yi def nañu assise de la presse, mënuñu régler problème bi. Bi ma waxtaan ak ku mel ne sama doyen Mame Less Camara, mu ne ma convention bu bees ak yooyu yëpp baax na, mais li ñu sonal mooy guerre bi nekk ci biir presse bi, il faut que ñu arrêté loolu. Ma ne nag man bon, négal rek ma jéem ma suux ci biir mbir mi. Li ma ci jublu mooy vraiment kenn ku nekk boo wéetatee ak sa borom ak sa bopp, nga ni man lii daal du ma ko nangu. Parce que dafa am lu ñuy wax, bu ñu la joxee benn cadeau bu dépassé 3000 francs, en tant que journaliste ger nañ la. Da nga war a ñëw sa rédaction ni man kat jox nañ ma 10 000 francs bii, gars yi lii kat ba ma fa ma demee la lii lañ ma fa jox. Buñ koy dugal ca kees bu ñu dugal ko, buñ koy delloo ñu delloo ko. Mais boo ko xasee ba nangu rek, nangu nga ger. Moo tax parfois ma ni ger nag du rek xaalis bu ñu lay jox. Yenn saa dinañ la woo ni la waaw, mais saa waay jàppale ma nag, lii bu ko génnee nga arrêté. Mës nañ fi am si benn cas sur Taxi le journal. Temps yi ñu ngi Sud FM, Ablaye Sy def revue de presse, mu am benn kilifa bu mu woo waa ji ni que che mais boy, maa ngi nekk ak sama gel bi, nga dagg affaire bi nii quoi. Ablaye, waa Taxi le journal bind mbir mi, Ablaye génne ko revue de presse, sa waay woo ko ni que mais bu midee dagg ko. Xam nga Ablaye xool xool ni ma du ma ko dagg, noonu laa koy génnee. Mais dafa nekk ay exemple yu bare yoo xam ni da nga koy di dund ci presse bi. Yenn saa yi di nga gis information bu génn le matin, bu midee kenn du ko génnewaat. Fan la ñu jaar? Loolu dafay, yooyu yëpp dafay nekk loo xam ni que ni lu am la. Parfois di nga gis nit jël téléphone am woo la ni la ah, président kat ba ñu dajeeg moom wax nañu lii, diw mii wax na ko lii, kii yooxu na ko, kii xaxar na ko, mais man wax naa la ko nag, mais bu ma si feeñ. Nga ñëw naan selon des sources proches de la présidence, selon des sources qui ont assisté à la réunion, ce sont des sources dignes de foi. Fekk yow xam nga ki la wax, te moom mi la ko wax, c'est parce que dafa bëgg gàkkal keneen ki, bëgg na jël place am. Donc yooyu laa trouvé ni que ni dañ ko war a arrêter suñu métier, parce que information njëriñam mooy nit ki bu waree jël décision mu ni man kat lii journaliste bi moo ko wax. Bu njëkk dañ daan wax naan rajo bee ko wax, yaay kan pour teggi ko? Mais léegi dañ naan ñoom ñëpp a yam, lu ñu wax yëpp dara du si dëgg. Te loolu nag nekk na loo xam ni rafetul si deru journaliste yi. Lakkalew ma, au contraire, damay toog ba mu yàgg ma ni xëy na yaru bi ma yaru, dal bi ma dal ak li may di nangu mooy tax sax la sama moroom yi am amu mag. Mais nag aw ma sens interdit fenn, fu ma bëgg dem dinaa fa dem. Bu ñu ma woowee ni ma dañu bëgg nga ñëw liggéey, dinaa dem. Amul fenn fu ma mës jógee parce que dama xuloog nit ki. Ba may jógee ci Golbert mi ma formé, dama ñëw wax ko, mu ne ma ñaanal naa la, woo Sidi Lamine jëm si Yàlla ni ko maa ngi dem. Jour bi ma Sidi Lamine nommé, man ak Assane Gueye la nommé même jour, vendredi la woon je crois, 3 novembre 2000. Dama def journal midi ba pare ñëw ni ko bàyyi naa, maa ngay dem, ma dem ubbi sama yëfu bopp. Ba ma ko ubbee itam, ñi ma ko seqaloon, benn Libanais ak benn Sénégalais, jour bu ma nee ba gisutuma lu ma xam, dama bàyyi. Sud FM même chose. Kon mais da ngay seq ak ñoom ay kii yu baax. Maintenant nag mobilité professionnelle man dama ko bëgg, parce que dafa am doyen Patou Mbodj moom mës wax ni ma temps yooyu mi ngi Prédal, presse des Almadies, mu ne ma boo toogee fenn 10 ans, spécialiste foofu nga. Man tey yaakaar naa ni nag jot naa en 20 ans, 25 ans de métier, fi ma jot a jaar yëpp mën na ma permettre nag ma bind nag benn téere boo xam ni ah mën naa wax ni fii lii moo fa am, lii moo fa am, parce que lii triade la. Lii mooy premier G bi. Am na beneen buy ñëw boo xam ni ci télé yi lay wax ak les sites de presse la fay xew, nañuy recruter xale yu jigéen yi, nañuy jaayee information yi, nañuy defee communication, na nit ñi di ubbee sax seeni télé ak ñay nekk seen gannaaw. Xam nga ci élection la ñu génn, xam naa lu mu gàtt gàtt ñaari taskatu xibaar yoo xam ni tey Ña leen waroon financer seen ay télé, fi ñu toll nii télé yooyu dootul mën ubbi, ndax ña leen waroon financer ñooñu dañ leen gagné ci élection yi. Te bu ñu demee nag ba homme politique yi ñëw dugg ci métier bi, parce que dama koy am na chapitre ma koy tuddee l'ère des envahisseurs, businessman yi dugg ci métier bi, homme politique yi dugg ci, mais ñooñu seen intérêt la ñuy gérer, gérer wuñu intérêt journaliste yi. Guerre bi dafa bare ay façon, du ma ni ñëpp la, mais fi ñu toll nii ñu bare guerre bi laal na leen. Parce que yenn saa yi dañ lay sax da ngay toog ba mu yàgg, dama lay jox exemple yu ndaw, nga toog ba mu yàgg nit ñu fal ka maire, mu woo la: "Ah, man kat ba may dagg def attribution yi daggal naa la terrain." Mais kooku dootoo ko saaga, kooku dootoo wax information bu bon si moom. Tey nga gis benn chef d'entreprise bu ñëw jënd publicité si yow. Dama lay jox cas boo xam ni bu récent la. Waa ji patron am dafa signé ak benn société nationale. Comme ñu signé tey suba, moom yëgu ko, moom mooy rédacteur en chef. Si mu ngi doon def benn enquête société bi, mu génn le lendemain. Bi mu génnee, mais dañ ko def mise à pied 15 jours, ba mu dellu see ñu dàq. Donc guerre bi dafa bare ci métier bi te ay formam ñoo bare. Moo tax nag am na guerre, am na xoqatal aussi. Moo tax ma ni il faut que ñu arrêté lii, parce que nag suñu rôle mooy joxe information bu baax, te information bu baax mënoo ko joxe tant que neutre loo, tant que amuloo objectivité, tant que amuloo honnêteté. Man je préfère ma bañ a wax information bi que ma joxe information bi xam ni wóor na ma ni sama ak sama tëraay bàmmeel, wóor na ma li may wax ni début ba fin dara du si dëgg. Te pourtant loolu dañ koy di gis. Et li si gën a doy waar sax mooy yow journaliste, ñeneen ñi dañuy ñëw bind si yow, te la ñuy bind wóor na leen début ba fin dara du si dëgg, mais dañ koy def parce que rek derrière fay nañ leen. Donc man je dis que ni loolu nag faaw ñu arrêté ko, mënul continuer. Bari na de. Dama am benn naataango bu nekkoon Le Quotidien, Aminata Mohamed Diop, ñoo nekkoon woon Walf. Benn jour ñuy waxtaan, maa ngi koy si livre bi, ma ne que y a des filles de passe dans les médias. Mu ne ma: "Mais yéen góor ñi ngeen bañ a nekk des hommes de passe." Affaire bi marqué ma. Mu ne ma, ma si waxtaan ak Ndeye Fatou si bi nekkoon Sud FM. Ndeye Fatou ni ma benn pour ñu ger la sa kër ba nga sa say yar la. Journaliste bu jub wala mu ñàkk jub, depuis seen kër la. Donc dafa am yenn yoo xam ne da nga koy bañ depuis foofu. Mais jigéen ñi am na jigéen ñoo xam ni maa ngi seen ndey doom cuuf bi nekk RTS léegi, mi ngi Cameroun actuellement si Coupe d'Afrique bi. Dañuy waxtaan, mu ne ma: "Yii journaliste moom, merci merci, amuñu xol." Mais parce que da nga gis xale bu jigéen bu ñëw, ñu dikk loolu ak loolu, tëddee ko, def ko lu bon, ba pare bàyyi ko mu dem. Parfois ñu jox ko émission mu dawal 2 mois, 3 mois, ñun ko amoo sponsor, bàyyil. Te du sañ taxaw ni def nañ ma lii, def nañ ma lii. Moment wu recrutement yi, affaire yu bari. Xam nga fan yële dégg naa Khady Aïdara, ma koy nuyu, bi nekkoon RTS, mu ni man bokkuma si jigéen ñi nga xam ni promotion canapé moo tax ñu recruter leen. Sama fullaak sama fayda laa nekkaloon, kenn mësuma dégg si yenn yi. Mais bi mu koy wax dama ni mais kii li muy wax daf ko teg si dëgg. Bare na nag ñoo xam ni ñi ngi ci métier bi, animatrice o, journaliste o, ay ki xam ay chroniqueuse o, ñoo xam ni que ni. Mais Cheikh, bu ñu la waxee li ñu nekkee, benn jour colonel Momar Gueye neen man mënu ma comprendre xale bu jigéen mu nekk ci presse bi, nekk animatrice, ñu koy fay 20 000. 20 000 lan la ko mënal fii ci Ndakaaru, te moom mu jóge ci région yi ñëw am néegam. Ma ne ko waa, mais li si des dafa am ne nu mu koy lijjantee, parce que am nañu xale si jigéen am dañ siy dugg pour jot si célébrité yi, pour jot si personnalité yi. Am si ay xale yu góor yoo xam ne dañu siy dugg pour mën a jot si xale yu jigéen ñi. Mais yooyu yëpp faaw ñu dénoncer que il faut que mu nekk métier boo xam ne que ni dafay responsable, ña sa nekk responsable, liggéey bi ñu def ko ba mu rafet. Pour man boo déggulee tubaab, journaux yi Sénégal français lañ leen bindee. Yow déggoo tubaab, amoo niveau Madiambal Diagne, amoo niveau Babacar Touré, amoo niveau Tidiane Kassé, amoo niveau Mame Less Camara, amoo niveau Henriette Kandé, amoo niveau Soro Diop, amoo niveau Aliou Ndiaye, ba pare nga bëgg def revue de presse kooku, mais c'est pas possible. Revue de presse lecture commentée la. Yow bu fekkee comprendre nooy commenter, muy problème. Parce que dañu gisoon Ablaye Cissé, Pape Alé Niang théâtralisé que Pape Alé Niang naan sama maam di tooñ Abdoulaye Wade rek, nga ñëw ni man da ngay théâtralisé bay wax sax loo xam ni que ni journal bi bindu ko, problème la. Lu jëm ci animateurs yi, dama ni amatuñu ay animateurs.
Ña jiitu woon tey, boo jëlee benn Kolos, jël DJ Boubs, ñoom ñi ngi dans l'animation rajo, parce que dañuy xam fan la Baaba Maal jaar, fan la Omar Pène jaar, fan la Kumba Gawlo jaar, xam ni Kumba Gawlo elle est née un 12 janvier, jël na fi Voix d'or, et cetera. Alioune Mbaye Nder fii la jaaree, Lemzo Jam. Mais tey am na si animateurs yoo xam ne boo leen nee Lemzo Jamono, ñun la xamuma ko. Ñoom Wally Seck la ñu xam, Sidi Diop, Bass Thioung, point. Boo leen nee xalam, ñun la xamuñu ko. Touré Kunda xamuñu ko, Wasis Diop xamuñu ko, képp kuy def acoustique xamuñu. Mais c'est un problème. Te animation rajo métier la, da ngay am culture musicale, xam nooy defee programmation musicale, mais yooyu yëpp amatuñ ko. C'est pourquoi je dis que ni animation war nañ ko delluwaat ci date ba. Ñu jigéen ñi nag, contre ma leen, am na si ay chroniqueuses yu baax, ay benn ñaar. Damay joxe benn exemple: bi ñu nekkee Sen TV, Eudoxie Yao ñëw fi, ñu war ko interroger. Ñu ne mais foog ñu am kenn jigéen bu dégg tubaab, animatrice bu dégg tubaab, bu nekk si niveau ivoirienne bi. Mais benn chroniqueuse la ñu jël, Fama. Ndekete Fama moom, li muy liggéey ak ñun yëpp, Fama am na master en communication bay gérer agence de communication. Mu defal ko interview bu jaar yoon. Mais da ngay jël ñenn ñoo xam ni boo leen tegalee ñenn ñi, du ñu xam lu ñu koy wax. C'est un problème. Yenn chroniqueurs yi itam dañ leen jël juste parce que ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ils font le buzz. Mais buzz, sama benn doyen daf ma posé question, mu ne ma, bi mu liiree livre pare, mu ne ma: est-ce que télé yi ñoo créé buzz, sénégalais yi topp si, wala sénégalais yi ñoo bëgg buzz, télé yi topp si? Ma ne ko yaakaar naa si ñaari sens yëpp la, parce que télé yi, pour bëgg buzz, ñoom ak rajo yi dañuy dem wuti ñoo xam ne ñi ngi def buzz. Il est arrivé ñu recruter nit parce que ci internet bi la nekk, ci réseaux sociaux yi la nekk. Mais loolu c'est pas normal. Nit dafa war a am contenu. Yow boo créé sa contenant, wutal koo xam ne am na contenu pour mu ñëw jox ko nit ñi, parce que nag dañoo am éveil des consciences bu ñu war a jouer, am responsabilité citoyenne bu ñu war a jouer. Malheureusement dafa mel ne que ni fi ñu toll nii, loolu yëpp dañ ko jël tey de côté. Te booy di seet, les plus sérieux dañuy disparaître des plateaux, disparaître des studios, disparaître des rédactions au profit des gens yoo xam ne que ni ce sont les tonneaux vides, parce que ñoom ñooy def le plus grand bruit qui soit.